Macky Sall day dafa taxaw taxawaayu tama. En tout cas réew mi moom ñu ngi koy tëggee ñaari boor. L'évidence yéene kaay ne ma njàng beeg njàngale mi moo ci njëkk, waaye tam gaa yaa ngi koy tongal ci nag mu daal di criminaliser ngóor jigéen ci réew mi. Yéene kaay yëpp des média bi Tribune xamal ma ne syndicat jàngalekat yi kenn du ñoom ci teg fitna Macky Sall jamono jii. Tribune ne ma xoolal ma nag, président jébbal na leen 90 milliards ci suñuy koppar, waaye syndicat yi ne nañ ko déet, bëgguñu. Fi mu ne nag yéene kaay bi ne ma grève bi day daal di wéy, te enseignants yi yemuñ ca, dañoo jël pression nag teg ko ci kaw nguur gi Sénégal. Yéene kaay bi ne ma grève bi waajul sax ni day bëgg jeex. Jàngalekat yi nee ñu mbégte amagun ko ci lépp loo xam ne gouvernement gi jébbalagum na leen ko. Syndicaliste yi ne daañu waxtaan ak seenu base ba nuppi ak képp koo xam ne ñi ngi séq ak ñoom grève gi, xool nag 90 milliards yi luñ ci wax. Organisation yu bëri ñi ngi dal ci kaw jàngalekat yi saa si tembe, ne leen liñ leen jox nañ ko jël muy seen muur ak wërsëg, waaye nañu dellu ci classe yi jàngal suñuy doom. Dakar Times ne ku yàkkam ci baye boo nga toog de, te xam ne diggante jàngalekat yi ak gouvernement gi seen coow li jeexagul, faaw waxtaan wu xóot daal di am ci yenn ci négociation. Le Quotidien, Le Quotidien ne coow li kay dafa mujjee nag jéggi dayoo, mel ni luy nuru leneen. Nguur gi nag lu takkoo takku la bëgg a jébbal jàngalekat yi, jàngalekat yi ne ko doyul. SAEMS ak CUSEMS teg ci di wéyal seenu grève. Abdoulaye Daouda Diallo ci Direct News ne la ñu mënoon lépp defal nañ ko jàngalekat yi ci wàllu proposition, dooree ko nag ci xool seeni prime, faf ñu tuddee ko ay performance scolaire, ndàmpaay jàngalekat yi ñu yokk ci 100 boo jël 50 ba 60, contrôle ak encadrement, ndàmpaay li yóbbu nañ ko ba 100, ak yeneen ak yeneen yokk goo xam ne Direct News mi ngi may xamal ne jàngalekat yi yokkal nañ leen ko. Sud Quotidien xamal ma ne round 2 de lan tollu woon ci négociation diggante syndicat ak jàngalekat yi, waaye nag saafara mujj caa juddu. Fa mu taxawoon coow la ba tey daanaka jugewu fa, wala bu fa jugee la fa am saafara bariwul. Jàngalekat yi nee ñu base ba rek faaw ñëpp ñu seqaloon grève yi xool ba xam lii leen gouvernement gi proposé ànd nañ ci am déet. Fi mu ne alxames lañu joxante waak dig daje ñoom jàngalekat yi ak gouvernement gi ngir waxtaan nag, waxtaan wi mujj xool ndaxam proposition yi leen gouvernement gi defal daan ci ànd am déet, waaye tam buñ ca àndee lan leen bëgg nekk yokkute. Waaye jàpp leen ni ba tey suñuy doom ci mbedd bi la ñuy xëy, njàng meeg njàngale mi dafay wéy nekk ci grève. Sud Quotidien ne ma Moustapha Diakhaté day ma ngay tuumaal gouvernement gi ne nag ñoo yàgg diggeeg jàngalekat yi duñu deful, waaye tam ma ngay ŋàññi jàngalekat yi, xamal leen ni ne fa ñu teg seenu baaraam luñ leen jox ñu ne doyuli doxut. 24 heures yéeni kaay ne ma dañoo nekk ci réewum Sénégal boo xam ni day saa si tembe, askan wi ci boppam ñoo xam seeni bëgg-bëgg, askan waa yeewu te askan wi it ñooy jàmbat, mel ni nag jàmbat leen ciy mujje weñ loxol président Macky Sall fan koy jaaraleeg fa muy jaar. Président Macky Sall nag war a diglu askanam, xool seenu njàmbat, nafar ko tey daal ci sol dàllam ngir xool nees koy saafara. Événement mars 2021 yi wan na président Macky Sall ne ko askan wi jamono ji bokk nañ ciy dogal élection ak imposture yu politique yi. Wan nañu président Macky Sall ne ko réew mi am na leen lu koy doxal, criminalisation homosexualité bi nga xam ne ñoo ngi koy yuuxu ci réew mi. Président bañ gaay te tëcc war naa wan Macky Sall ne ko askan wi day bu nu màttee daanaka dafay dagg. 24 heures yéene kaay ne ma lanu jéppee français yi nag fii ci réewum Sénégal, président Macky Sall jëm leen a yey ba sonn, askan wi ne déet, bëgguñu nasaraan si. Lii war naa yee président Macky Sall. Politique bi léegi dootul ay dige de, politique bi léegi dootul weñ loxo. 24 heures yéene kaay ne ma politique bi léegi mooy Sénégal goo xam ne dañ koy tabax dak def comme réew moo xam ne fii la dund neexee. Coow li lëmbee réew mi te sonal président Macky Sall mooy coowal criminaliser ngóor jigéen. Tribune yéene kaay ne ma démb day manifestation bu rëy moo amoon ngir nag xeex wàllu ngóor jigéen, ànd sàmm jikko yi ni président Macky Sall lii ñu bëgg daa nga ñu ko defal, ndax nag fii ci Sénégal criminaliser nañ fi viol, fii ci réewum Sénégal criminaliser nañ fi drogue. Lan moo waral nag président Macky Sall lànk ne Sénégal gii wàllu ngóor jigéen kenn du ko fi criminaliser, te askan wi yépp jugandoo xamal président Macky Sall ni ko ngóor jigéen baaxul, benn diine nangu ko, te ñun Sénégal bëggunu góor jigéen. Lan moo tax président Macky Sall bëgg ci ànd ak askan wi seenu bëgg-bëgg googee? Le Quotidien, Le Quotidien ne Sénégal day campagne njaayum gerte mi ren doxul, te gaa yaa ngi koy jiñ Sonacos. Source a daal di may xamal ne jafe-jafe yeneen yu am ci réewum Sénégal day mooy dund gi. Dund gi metti na ba jéggi dayoo ba faf sax nag yëngali sëy mbaaco moom xam le ci yéenekaay bi ne ci benn ak ayu bés soble sa doon jar 100 léegi mi ngi ci 120, pomme de terre ga doon jar 100 mi ngi ci 150, suukar ñu yokk ci juróom. Moo tax nag sama waxtaan ak sama xaqataay sama digg ak sama borom kër bareetul. Nday muur ne sama borom kër moom ayu bés a ngi nii waxatuñu, ndax nag loo ko laaj mun la li ngay laaj bari na, dafa sax nag boole ci naqaru deret ndax njëkk yokku yi. Le mandat ne diggante Dakar ak Bamako, CEDEAO day daal dina tëj ràpp Sénégal, tëj goo xam ne nag Sénégal moo cay mettile. Le mandat ne ma SAPCO day gaa yaa nga yuuxu ba tey, te ba nii amul genn ak saafara goo xam ne juddu na ci. Le Soleil yéen kaay daal di dikkaat ci stade bi nga xam ne mooy stade bu jam ñaajo bu ñu war a dalloo ni ki ëllëg. Maître Abdoulaye Wade lañu jagleel boobu le stade, fas ko yéene tuddee. Juróom benn ci ay njiitum réew ñu leen di xaar ci inauguration bi, waaye tam ay star yu football ñu war leen a xaar ngir ab match de gala. Maître Abdoulaye Wade rafetlu lool boobu le tour. Tribune yéene kaay ne ma waaye la nar a yàq inauguration bi mooy RTS ak siis gi muy siis télé privé yi.
Jaare ko ci 7TV, Sen TV, ITV, TFM, Walf TV ak DTV. Ñoom ñépp nag dal ci kaw RTS bi nga xam ne daf leen a yéeni duñ bokk ci événement bi. Moom rek Libération yéene kaay ne ma moom rek Bassirou Thiam moom lan njort ne moo faat Ndongo Gueye. Waaye bas day gannaaw bi lépp taqal na ko ba tey nag mi ngi wéy di weddi. Libération ne ma ca faatu Ndongo Gueye, jaare ko ca Rama Camara, Mohamed Sougou, Mohamed Diallo, maanaam ci lim 10 ci doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante décembre ak février. Banu saytoo ba ca biir, ña leen faat seenu mbokk lañu wala ñuy seeni xarit wala ñuy seeni jegeñaale. Réew mi ko di ne ma kii day ab soxna la, ci biir l'hôpital yi daal lay dugg mel ni apajkat, téléphone malade ba mu fa fekk daal di jël, soo noppee jox jëkkër ji mu daal di jaay. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen du leen ak jàmm mbokk. Dikkati naa doom day ma ngay sargal baayam. Direct News ne moom président Macky Sall day jël na stade bu Sénégal bii di ko maître Abdoulaye Wade. Jëf ji xale yi nag ndaw ñi war nañ cee mën a roy, ndax jëf ji président Macky Sall daal di def, Direct News ne ma ndaw ñi war nañ cee xam ne doom day la mu war a dëkkee ak baayam mooy di ko sargal. Waaye jëf ji wane na ni président Macky Sall ba tey grandeur mi ngi ci moom, moom Sall ngaar yi lam tooro. Abdoulaye Wade nag mbir mi neex ko ba jéggi dayoo, te leneen daf caa làqu de. Direct News ne ma bëgg-bëgg ak Serigne Mountakha mu tedd mi doonoon nag juboole ñaari gaay yi, lii dana ko gën a wuttu. Tribune ne ma déet, bul sori de, tuddeem stade mii di leen ci ne diggante président Macky Sall, Karim Meïssa Wade ak góor ga Abdoulaye Wade. Coow li nag boo lambee ba ca suuf mbirang ca gaay yi nag doon nañ leen jiiñ ab protocole bu ñu duppee bu Conakry, muy déggoo goo xam ne defoon nañ ko ca Conakry. Lii nag dafay gën a firndeel boobu le protocole. Maître Abdoulaye Wade ci jamono bëggoon nañ ko fi tuddee aéroport international bu Diass bii mu lànk. Lan moo tax tey Wade mii nangu tuddeem stade? Dëgg ji kay mooy waxtaan wanu dooroon moom Abdoulaye Wade ak Macky Sall ngir nag defuk deal Karim Meïssa Wade mën a ñibbi si waat ci réew mi mësta dakk. Laas ne ak a sori woon ak luy dakk fee ca Paris, Abdoulaye Wade ak Macky Sall gise nañ fa ba waxtaan. Critique yéen kaay ne ma du ñoom ñaar rek de, ndax Karim Meïssa Wade ak Macky Sall ci boppam ñi ngi waxtaan, te boo moytul nag jàmm dina dox ci diggante ñoom ñaar. Lan moo waral nag waxtaanu Karim Meïssa Wade beeg Macky Sall bi? Mbaadu nag élection locale gi ñàkkuk bennoo gi dafa tax nag Macky Sall weddi leen ba war a wut yeneen allié. Réew mi ko di ne ma en tout cas Macky Sall mii nga xam ne tey jii mooy sargal waa Parti démocratique sénégalais seenu njiit Abdoulaye Wade. Fàttaliku leen ci ginnaaw lépp lu Wade tabaxoon, moom président Macky Sall mii moo ko tojate rajax. Yemu ca, moom Macky Sall def la gënoon metti Abdoulaye Wade, jël doom ja ni ko ràpp ca kaso ba, teg ci nag ne da koy fayee ko xaalis bu sakku lool. Xaalis boobee fu mu féetee? Lii quotidien ne 7 at ci ginnaaw ba tey ñi ngi laajte xaalisu traque des biens mal acquis ba fan la féetee. En tout cas Aminata Touré xamle woon na fi ne 200 milliards ci suñuy koppar jot nañ koo ronk ci Karim Meïssa Wade 2012 ak tey. Xaalis boobee gars yi di laaj fan la dugg ci réew mi. Avocat yu nguur gi moom boobaak léegi ñi ngi daw ci ginnaaw koppar goo xam ne yoreel nañ leen ko. La ñu mën teg loxo boobaak léegi mooy ñaari appartement yu Karim Meïssa Wade yoo xam ne jaay nañ leen. Meïssa Babou économiste ne coowal Karim Meïssa Wade day politique moo ci gën a laxasu, wàllu koppar la ca génn bariwul. Le Quotidien ne en tout cas day ñett tax na jege yoo amaat diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. L'exclusive yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit moom président Macky Sall bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a sargal président de la République gi fi woon. Macky Sall sargal na Abdou Diouf, Macky Sall sargal na Abdoulaye Wade, te la mu defal ñaari président yi kenn defalu ko woon Léopold Sédar Senghor. Te dëgg-dëgg le mandat ne ma Sall ngaari lam tooro day li mu defagum ci réewum Sénégal président defagu ko ci wàllu bilan, ndax itam saa bu xëyee moom Macky Sall ma ngay dalloo de, te ay infrastructure yu mag la président Macky Sall di dalloo. 24 heures yéene kaay ne ma ku ne nag président Macky Sall ma ngi lay jël jamono ji ngir di la teg ci wetam. Yewwi Askan Wi nag coalition la boo xam ne na muy jëmee kaw mi ngi tiital président Macky Sall. Ousmane Sonko ak Macky Sall nekk ci xëccoo goo xam ni mar day taali la ca desoon nag mbaadu jëli Abdoulaye Wade taf ci wetam. L'évidence yéene kaay ne ma laaj ba mooy Madické Niang ak Pape Diop mbaadu dañu fekki Macky Sall. Walf Quotidien daal di may xamal ne Macky Sall day ma ngay wéetloo Yewwi Askan Wi di ko bàyyee boppam, jël ñëpp taf ci wetam. L'Enquête Quotidien daal di ne ma élection locale yi day moo andi lii, waaye nag élection locale yi lan ca mën a nemmeeku bokk na ci nag ñàkku xarañte ñenn ñi jëfee wàllu xaritoo, waaye tam ñàkk teew yenn kilifa yi ci saabu conseil municipal amee. Sud Quotidien ne ma yooyu la élection locale day gis nañ ne parité bi it respecté wuñ ko ca. Booba day ñu ànd ak Karim Meïssa Wade. Tribune yéene kaay ne ma ña ngay naqarlu na Saliou Dieng yore Parti démocratique sénégalais, ña ngay sàkku it mu daal di fay jógee. Tribune ne ma ba tey Abdoulaye Baldé nee na dafa bëgg nekk président de la République 2024. Source aane ma préfet bu Ndakaar day dugg na ci coow. Moom Mor Talla Tine dafa sàkku woon ci sous préfet bu Dakar Plateau mu daal di nag jële ay mécanicien ca Yaraax. Mécanicien yooyee lànk ni ab promoteur privé lañ koy jébbal. Beneen autorité ñëw dëkkal fa mécanicien yi. 8 ci ñoom jamono ji ñi ngi ci loxol yoon. L'Indépendant ne ma boobu la jamono waa Senelec day daal dina ñuy xaatim.
Ak déggoo seen diggante ak benn société boo xam ne bitim réew la daal di basé woo. Samuel Sarr moo dox mbir ma. L'Indépendant ne ma 140 milliards ci suñuy koppar at wu Yàlla sàkk mën nañ koo am ci boobule liggéey. 25 at war nañ koo liggéey ci réew mi. Te kat la ca doy waar moom moo di mbir ma amul appel d'offre, te boobule société rek ñu ngi ko taxawal 14 ci weeru novembre 2019. Càccang cay xeeñ. Dakar Times xamal ma ne diggante Dakar ak Ankara day ña ngay boole seenug doole ngir xeex terrorisme. Le Soleil yéene kaay xamal ma ne daal dinañuy xaatim juróomi accord diggante Sénégal ak Turquie, te président Macky Sall moo def lu ni mel. Ñu daaneel ak xale bu góor bii Libération xamal ma ni moo doon nag mbubba woo ne moo Yaya Diallo député, te bari na ci ministre yoo xam ne lekk na seenu alal te dara waralu ko lu dul taxaw ne leen man maa Yaya Diallo. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm. Dikkati naa xew day mënta rëy bu sunu démb bi. Le Soleil yéene kaay ne ma ngénte nañ sunu stade de stade bu bees, stade bu Sénégal la. Démb la ngéntali waaye riis na, neex na. 24 heures yéene kaay daal di ko ciy dollil ne ko Macky Sall day daal dinay dalloo stade bu bees bu mu duppee maître Abdoulaye Wade. Le Témoin yéene kaay tegal ko ci ni ko yow président Macky Sall, ci turu Abdoulaye Wade, sénégalais yi nee nañ la merci, a jaaraama, njokonjal, shukran, albarka, denkson. Maanaam ci làkk yépp la sénégalais yi jaajëfalee président Macky Sall ci teraanga ji nga xam ne defal na ko Abdoulaye Wade, Daara Wade Njaag, Fara Wade Njaag. Tribune yéene kaay daal di koy xamal ne Macky Sall day niki démb daanaka galaase na xol yi. Ñu daal dina dundandoo ci Sénégal goo xam ne jàmm daal lañ fi nemmeeku niki démb. Amul fitna, amul xët-xët, amut ay, ñépp bokk bëgg-bëgg muy drapeau ba daal di yëg ci kaw couleur ya. Daanaka niki démb yéene kaay dee média bi ne ma moo dominé xew ma. Sénégal moo daal di àddu niki démb, xol yi daal di féex, nemmeekuwun fa lenn loo xam ne méngale nañ ko wala mu fay nuroo wàllu politique. Quotidien xamal ma ne stade bu bees bu Sénégal bu jam ñaajo day dalloo nañ ko niki démb. 17 weer la liggéey bi daal di am, 156 milliards ñu daal di ko ciy def, 600 million ci ay waxtu liggéey nañ ko stade boobee. Tur wa nag Macky Sall dippee ko maître Abdoulaye Wade, Daaro Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak. Gianni Infantino, président bu FIFA, xam le ni stade bi day jomb la dalal Coupe du monde. Artiste, ancienne gloire, ñépp ñëw démb ca ngénte la. Dakar Times daal di xam le ni gars yi kay démb dañoo kontaan ba naan président Macky Sall dolli ñu. Sadio Mané jël ballon d'or ba jébbal ko musée Pape Bouba Diop. Macky Sall ne leen yéen ndaw Sénégal yi day bijou bi yéen a ko moom, te it seenu mérite la. Maître Abdoulaye Wade yónni ab délégation Parti démocratique sénégalais. Sud Quotidien ne démb kay ay yàq tàmbali na caa am ba gendarmerie sax moo ci jot a jug. Matar Ba, ministre des sports, xam le ni tey jii day président de la République dafa woo ndaw ñi, jàkkaarloo ak ñoom, bokk mbégte gi ak ñoom. Loo ci mën ci dégg di yéene kaay bi ne ma Sénégal day fi mu ne mang ca kaw ca njombaxtal la ca kaw Afrique. L'info yéene kaay ne ma moo taxi tex tex maree président Macky Sall day démb ba bég na, rox ca dolli nag woowee soxna sa mareem boole ko ca protocole ba. Première dame may ñu sourire. Critique yéene kaay ne ma loo ci mënti dégg it moom Macky Sall moom mooy le bâtisseur, mi ngi tabax daal. Le Quotidien dippee ko les Jeux de l'amitié, xam le ni it am na yeneen yeesal yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci boobu le stade. Critique ne ma moo ne day démb bari na ñoo xam ne def nañu déplacement te ñu bari dugguñu. L'évidence yéene kaay xamle ko ni niki démb daal lu dul yàqu xaalis, lu dul tëgg ak mumbaay amul woon démb ca stade ba. Millions yu bari yoo xam ne yàq nañ ko fa ci millions yoo xam ne mënoon naa tax gréew jàngalekat yi dakk. L'évidence yéene kaay moo koy xamle de, xamle ni millions yoo xam ne mënoon naa tax dund gii nga xam ne askan wi dañ koy daal di jàmbat mu daal di wàññeeku lool. Yéene kaay bi ne ma Abdoulaye Wade ñu duppee ko stade boo xam ne ka ko duppee moo ko toroxal moom Abdoulaye Wade ak njabootam, tartari leen, tëxëñ leen, génne réew mi. Source aane ma loo ci mënti waxit jàppal ni stade bi daal ni ki démb xew mi rëy na, ñu sargal ko, wan ko mbëggeel ni sénégalais yi def Abdoulaye Wade ci seenu xol. Direct News daal di xamal ne stade bi day ni ki démb dippee nañ ko maître Abdoulaye Wade, dëgg la, waaye laaj ca samp day bari na. Lan moo tax nag nguur gi waxul ci conseil des ministres ni stade bi Abdoulaye Wade lañ koy dippee? Ñaareel ba, Direct News xamal ma ni lan moo tax Karim Meïssa Wade ak Sindiély Wade di doomu Abdoulaye Wade, niki noonu soxnaam sa Viviane wala sax moom Abdoulaye Wade teewuñ ci mbir mi? Lan moo tax lettre de parrainage bi Macky Sall bind Abdoulaye Wade ba tey kenn mënu koo tegu gët, te ba nii ci stade ba amul plaque boo xam ne Direct News ne ma mën nga caa teg loxo ne turuk Abdoulaye Wade ma nga ca stade du Sénégal lañ ca bind. Le Mandat yéene kaay xam le ni loo ci mën ci dégg laaj mën naa samp de, ndax nag a protocole bu jam ñaajo dafa daal di juddu, maanaam déggoo am ca jam ñaajo ngir Karim Meïssa Wade mën a ñibbisiwaat ci réew mi. Vox Populi daal damay xamal ni fête bi day la ko yàq bokk na ci nag garde du corps bu Erdogan boo xam ne dafa def crise cardiaque daal di faatu ca saasi ci stade ba. Direct News ne ma leneen lu ko yàq bokk na ci leader Yewwi Askan Wi yoo xam ne kenn ñëwul ca xew Abdoulaye Wade gi ni ki démb. L'évidence yéene kaay ne ma fitna la ñuy dund de, ñoom waa Yewwi Askan Wi day ñu ngi dund fitna goo xam ni mar day taali la Ahmed Aïdara di dund ca Géejawaay. Yéene kaay bi ne ma Vieux Doumbouya day moom lay dund ca Lat Mingué, bureau municipal ba la ñu bëgg taxawal waaye mar day taali jafe-jafe yu metti moo fa am. Tribune yéene kaay ne ma laaj bi war a Samp kay moom moo di ndax APR nag ñàkkuñu élection yi ba nuppi di daal di ñànki, ndax nag bëri na ci maire opposant yoo xam ne ñi ngi leen di xañ ñu liggéey, di defante ak ñoom, tàmbalee saaga ak xastante ak ŋàññante ak ñoom. Laaj bi mooy ndax nag ñànkiwuñu ci ñàkk gii. Le Quotidien ne ma Mamour Cissé PSD jant bi day ma ngay xam ne ni président Macky Sall gannaaw élection législative yi la mën a natt boppam, xool nag ndax régime am bii ma ngay sukuraat wala mën naa dem ba tey. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne jàngalekat yi day ñi ngi ci grève goo xam ne xamuñu kañ lay jeex, waaye nag yeneen i jafe-jafe l'école bi mu ngi koy dund, mu di ñàkkuk banc, ñàkkuk laboratoire wala it ñàkkuk classe ngir ñenn ñi. Booba Mamadou Lamine Dianté, secrétaire général woon bu SAEMS CUSEMS, ma ngay xamle ci L'info yéene kaay ne fi mu toll nii ak neexal yi leen gouvernement gi jox, syndicat jàngalekat yi day la leen war moom moo di demaate classe ya, waru ñoo wéyal grève bi. Habib Niang ci Critique yéene kaay xamle ni jàngalekat yi day la ñu war a xalaat saa si tembe mooy ëllëgug ndongo yi nga xam ne jàng mooy seen waree. Vox Populi ne moo ne day la ngeen ca xamul moom moo di grève yi day waajul sax bay bëgg jeex. Ñoom syndicat yi, gannaaw ba ñu demee ca base ba, dañu ne la leen gouvernement gi jox dalul seen xel, bëgguñu. Abdou Fati ne ñoom daanu jël seeni responsabilité de, waaye grève bi moom duñ ko dakkal. Réew mi Quotidien ne ma loo ci waxit te waxoo ger gi nga xam ne mi ngi yàq réew mi day waxoo leen, te sénégalais yi nag tudduñu ca ñenn ñu dul douane, trésor ak impôt et domaine. Waxtu woow day Critique yéene kaay daal di may xamal ne foofee ca camp pénal day prisonniers yi ñi ngi ci grève de la faim, xiifal ngir nag bundu xataal leen, dañ faa faf coupé courant ba. Source aane ma boo waxee ci lépp ba nuppi nga daal di wax nag ci Sénégal phénomène bi nga xam ne xew na ci góor ñi, góor ñoo xam ne royatuñu ñenn ñu dul jigéen ñi. Góor ñaa ngay defi rouge à lèvres ci seeni tuñ, góor ñaa ngay xeesal seen yaram yi weex tàll, góor ñaa ngi soli baa ba ci talon ñenn ñi ngir rek toppandoo jigéen ñi. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéen kaay ne lii raam ci réew mi day bunte waxul ca ñag wala jëm. Fii ci réew mi day góor jigéen ñi am nañu seenu agenda ci biir l'école yi ngir jàngal suñu doom. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm. Bon, jaaxle day ku fa toog jamono ji président Macky Sall ngay wéttali. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne président Macky Sall day falu premier ministre la bëgg saa si tembe. Loolee dafa mel ni nag bokk na li ko gën a tëj ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi dee média bi xamal ma ne fi mu toll nii kay Macky Sall day hésité ci kan la war a fal premier ministre, ndax nag ay plangam dafa soppeeku gannaaw élection locale yi ak ñàkk gi nga xam ni bari na ci gox yoo xam ne yu am solo la, tey it nguur gi da koo ñàkk fii ci réewum Sénégal. Le Quotidien xamal ma ne tey nag laa lay xamal lan moo tax nag premier ministre bi deesu ko mën a gum fal ci réewum Sénégal. Dafa bëri ay ponk de. Yéene kaay bi ne ma bankal sa baaraam, président Macky Sall li ko tënk ci palu premier ministre bi bokk na ci nag ñun doon xaar mu fal leen, muy Amadou Ba ak Amadou Xot. Ñoom ñaar ñëpp dañoo ñàkk. Ñuy xaar mu fal Aminata Niane it, koo xam ne laalewul daanaka ak langu politique gi. Waaye nag ndax bu falee ab technocrate mën naa am la Mahammed Boun Abdallah Dionne amoon 2017. Bu falee premier ministre mu laaj ab soppite gouvernement, te soppite gouvernement dana rëppatal ñoo xam ne ñu nekkoon ci feggam lanta ñàkk, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, Amadou Xot, Abdou Karim Fofana, Arona Coumba Ndoffène Diouf wala sax Zahra Iyane Thiam, te ñoo ñee bu leen génnee ci gouvernement gi ndax dana baax ci moom. Le Quotidien xamal ma ne foofee ca Thiès it Yankhoba Diattara ab jege ñaale Idrissa Seck bu nu soppee dafa ñàkk. Thiès war na mën a ñàkk, waaye bu ko soppee ndax mburoog soow mi ba tey dana far, te bu ko fa bàyyee it mbaa la mu amoon Thiès ci ñàkk du wéy di ko am moom président Macky Sall. Yéene kaay bi ne ma leneen li yeexal palub gouvernement gi, Macky Sall nee na saa bu ma soppee gouvernement ñàkki xarit ci waxtu woo xam ne war na fal premier ministre. Moom Macky Sall ba ne woon ministre yi damay soppi gouvernement gi, boobaak léegi defu ko, te bu falee premier ministre bu bees dana xaar ay weer laataa muy def déclaration de politique générale. Le Quotidien ne ma moo ne day élection législative yii ñu ngi ko jàpp ci weeru sulier, te saa bu élection législative weesoo dañuy seyal gouvernement gi. Laaj ba samp kay mooy ndax jarati na ko yooyu la élection législative. Direct News ne ma Antoine Félix Diome day war na dajeek parti politique yi ngir ñu xool caution élection yooyee ñaata lañ koy samp. Laas ne ma pôle des non alliés day ña ngay sàkku ñu joxe 5 million ngir mën a bokk ci yooyu les élection. Le Témoin yéene kaay ni ma mbaadu président daf fa faf jaaree juboo ak jeunesse am. Docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue, ne Macky kay ci ndamu gaynde yi daf cee noyyi waat dëgg-dëgg. Marème Faye Sall mbaadu moo nekk ca palais ba nekkub influenceuse bu mag pour Macky Sall. En tout cas bari nañu sopp président moom moo tax yéene kaay bi xamal ma ne Abdoulaye Diaw moo doon firnde ga keroog, ndax xamle na ni bu teewee ci stade bi Yàlla ak Marème Faye Sall la. Macky Sall day gaay jox nañ ko bopp fi mu ne. Waa ji nag di gën a duufal àndandoom, mi ngi ci mercato goo xam ni xamuñu kañ lay jeex. Moom Macky Sall mi ngi débauché, gaa yaa ngay transhumé. Terewul Critique yéene kaay xamal ma ni moom président Macky Sall day dëgg-dëgg jamono jii mi ngi nag ci mbégte de ak Coupe d'Afrique beeg stade bu bees bi, waaye.
Nag fàttewul jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ci la tollu saa su nekk, muy jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy xaar moom président Macky Sall, di jafe-jafe yoo xam ne nag ñoo ko teree nelaw yandoor bay gént moom président. Crise scolaire baa ngi fi de, te jàngalekat yi boo moytul daañu génn ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Tribune yéene kaay ne ma ca Kaolack day Pape Demba Bitèye nangu na fa ne moo ñàkk, daal di nag félicité Bengelloune. Source a xamal ma ne Pape Demba Bitèye kay xamle na ni recours ba mu dugaloon daf cay daal di deltu ginnaaw, fas yéene nag ànd ak Bengelloune jàppale ko ci liggéeyu conseil départemental ba. Yéene kaay bi ne ma boobu ay maire Yewwi Askan Wi day ñu ngi ciy jafe-jafe. Candidat bu Yewwi Askan Wi ca commune bu Njëbbel day yóbbu nañ ko kaso. Waxtu wa Thierno Bocoum di sàkkoo ci ndaw yi ñu sàmm sunu stade bi nga xam ne sunu moomeel la. 24 heures yéene kaay ne ma l'opposition bi day ca diwaanu Pikine ña nga fas yéene amal ak marche nag. Waa Wallu Sénégal defar sa gox ak ñenu àndal fas yéene amal doxub ñaxtu ci département ba ngir sàkku nag la askan wa bëgg ca diwaanu Pikine ñu jëfee ko. Mayoro Fay xamle ni bés yi lu muy dem ñuy gën a amu firnde ni dañoo sàcc élection locale yi, tey candidat bi docteur Cheikh Dieng moo am ndam ñu jox ko Timbo. Te nag président Macky Sall jublu ci lenn lu dul nag faagaagal Cheikh Dieng mi nga xam ne dañu ko waxub transhumé mu lànk. L'info yéene kaay ne ma walloo nga ca guerre de, ñi ngi ci guerre seen digganteeg président Macky Sall foofee ca Géejawaay. L'info yéene kaay ne ma El Hadji Ahmed Aïdara day fas na yéene defaraat ba mu gën a taaru stade Amadou Barry. Sud Quotidien daal di may xamal ne lu ñu wax ci réewum Sénégal te waxuñu ci constitution bi day waxuñu dara. Fi mu toll nii kenn xamul lan mooy yees ak la ñu dindi ci constitution bu réewum Sénégal. Daanaka texte yi boobaak léegi ci Abdoulaye Wade ba jaaree ko ci Macky Sall ñi ngi soppi suñu caatum réew, coppite yoo xam ni kenn mandargaalu ko ci biir texte yi. Professeur Mouhamadou Ngouda xam le ni ministère de la justice am nañ ci responsabilité, ndax fi mu toll nii waroon nañ defu texte boo xam ne gaa yi ku ko soxla di nga ko mën a am, waaye assemblée nationale yi nga xam ne foofee la ñuy wotee loi yi te boobaak léegi kenn mënul xam lan moo nekk ci biir texte yooyee jafe-jafe la. Ku ci nekk ci ñun war naa xam ci atuk réewum Sénégal lan la dogal. Moo tax nag gaa yi dañu tëñ tëñi yenn saay di dem di wax loo xam ne amul ci génn ak firnde, ndax kenn xamul dëgg-dëgg lan moo nekk saa si tembe ci constitution réew mi. Tës la l'Observateur ne ma tës baa ngi ci l'école yi de ak crise bi nga xam ne jafe-jafe yi métti la nar a jural ndongo yi. 300 ci waxtu ñàkk nañ ko, naka lañ koy daal di daboo laaj ba samp na. L'Observateur ne ma fi mu toll nii ndongo yi nga xam ne dañoo nekk ci classe d'examen day ci ban jaaxle la ñu toog. 24 heures yéene kaay ne ma jàngalekat yi day la leen war jamono ji mooy jël la leen nguur gi jox te tàqalikoo ak grève yi, ndax nag buñ ko deful boo moytuwul askan wi si boppam ñooy faf jëppi jàngalekat yi, ndax nag ñi ngi sacrifier seeni doom. Direct News ne ña ñuy sacrifier kay du ñenn ñu dul ay malade yu nekk ci neurochirurgie ca Fann. Ay liggéey lañ fay amal. Chantier ba nag 1 milliard ne ñu def nañ ko ca marché ba. 18 weer la liggéey ba waroon am, mi ngi ci 14 weer, ci téeméer boo jël 35 dong lan matal ca liggéey ba. Ñay liggéey ca service boobee ca Fann ñoo njëkk jaaxle, ndax nag bari na ci malade yuy faatu laataa ñoo yegsi, ndax prise en charge ba mooy des. Las yéene kaay xamle ma ni l'hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba day ma ngay sukuraat, 3 weer a ngi nii l'hôpital ba amul ndox. Libération yéene kaay ne ma faw ñu wax ci Sonacos ak guute gi nga xam ni ma nga fa fas yéene dugg. Sonacos day boo moytuwul daañu ko fàtte te du yàgg ci réew mi. Leneen source a daal dama ci xamal ne Bamba Ndiaye SA day teggil nañ ko tuuma ci lépp loo xam ne taxaloon nañ ko ci building administratif bi nga xam ne dañu ne moom Bamba Ndiaye SA dafa laale woon ca lakk ga. Yéene kaay bi ne ma ab enquête judiciaire la ñu jébbal gendarmerie, lu toll ci ñetti enquête technique ak ay cabinet étranger, ñoom ñëpp daal di setal wecc Bamba Ndiaye SA. Foofu nag sax investigation yi leeral ni bu dul woon ak liggéey yu mucc ayib yi nga xam ni Bamba Ndiaye SA def na ko, lakk ga day mar day taali lay daal di mujjee gën a yées. Te nag l'enquête bi yëpp ma nga joxoñ baaraama tuuma société française bii di Dukwok, ndax moo gañe woon marché nettoyage ba ci lépp loo xam ne nekkoon nag vert ci building ba. Le Soleil yéene kaay ne la dakul day moom moo di soppi xar kanamuk tefesug aan la ñu fa nemmeeku woon ci mbalit ak salte, loolee la ñu bëgg mu tàqalikoog moom te du yàgg. Dakar Times daal di may xamal ne ca Tchad day buñ te waxul ab coup d'état dana fa am. Tribune Sport ne soxna Ayda mu Sëriñ Saaliw day daal dinay wax ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, xamle na ni combat bu mystique la, mën naa am kawo ña nga xam ne ay amateur lañ di seetaani làmb ji, ku ci nekk balaa ngay dem defali sarax. Luc Nicolaï it moom ci boppam war naa jóg ci boppam laataa combat bi di gën a taxaw di gën a jege si. Bu leen fàtte ni coronavirus romb na jege ñu, mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm. Lay def fi mu ne ko yeboo siiñ Macky Sall jébbalaat na leen reetaan ga. Yéen kaayib dee média bi ne président Macky Sall day daal dinay wàññi dund gi saa si tembe, jébbalaat nag mbégte askan woo xam ne daanaka sëngee mën na ndax dund gu seer lool. Vox Populi daal di may xamal ne ceeb wàññeeku na, dawlin wàññeeku na, suukar it wàññeeku na. Président Macky Sall day moo daal di wàññi njëkk yi. Le Soleil yéen kaay ne ma président Macky Sall dafa bëgg nag bégalaat sénégalais yi, waaye itam wàññi seenu coono. Dawlin bi nga xam ne mi ngi doon jar 240 mi ngi ci 220. Ceeb non parfumé ba doon jar 3000 saa.
Saaku 50 kilo bi léegi mi ngi ci 2750. Suukar si nga xam ni 125 la doon jar, léegi mi ngi ci 120. Macky Sall nag def ci subvention lu toll ci 50 milliards. Président def ko ci suukar seeg meew seeg dawlin si ngir mu wàññeeku ci réew mi. Le Quotidien xam le nii moom président Macky Sall kay daal dinay jébbal Sénégalais ab plat bu yees. Critique News ne ko moom président Macky Sall kay daal dinay wàññil coono askan wi. Libération yéene kaay xamal ma ne bu wàññilee coono askan wi de wàññilu ko jëwrinam yi. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall ni ki démb daal dinay wàññi dund gi ci conseil des ministres, jébbal na 50 milliards ngir nag ñu wàññi dund gi. Waaye la mu fàttee def mooy wax lu leer ministre yi tooguñu taxawuñu. Moom président dafa mel ni sax kuy kekkantoo ay jëwrinam. Remaniement bi nga xam ne coppite gouvernement saa su nekk ñu ngi koy annoncé, démb yeeyu ci yàbbiwu ci moom président Macky Sall. Ñàkk boo xam googee moom Macky Sall tax na nag ba bëri na ci ministre yoo xam ne tiit nañu lool. L'évidence yéene kaay mel ni kuraan koon déet, moom Macky Sall kay démb tàgguwaat na gouvernement gi de, muy geneenu tàggoogu fekk si yamu defoon ba nuppi. Tribune yéene kaay ne ma coow li dafa mel ni président Macky Sall day dafa fàtte saafara geneenu jafe-jafe mu jëm nag ci njàng meeg njàngale mi. Yéene kaay bi dee média bi ne ma ndongo yi day fas nañu yéene génn ci mbedd mi daal di amal doxum ñaxtu, ndax nag la ñu toog jàngiwuñu dafa daal di sakkan lool. 2 weer ak 24 fan ngi nii ndongo yi ñu leen di tëltëlee saa bu ñu yeggee l'école. Tey bu dul grève, suba débrayage la. Moo taxit faf ñooy génn ci mbedd bi ñaxtu nag ngir président de la République ak syndicaliste yi mën a daje waxtaan ci seenu biir, saafara am ci. Source a daal di may xamal ne jàngalekat yeeg gouvernement gi kay tey la ñu war a daje. Tey jii nag njàng mi day daal di ñoŋ ci réewum Sénégal ba faw, wala it mu daal di ami ñoŋ-ñoŋ ba dee su ko saafara ba faw. En tout cas 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall day fi mu toll ni jubluwaat na nag ci ay ndawam. Yéene kaay bi daal di ne ma ndaw yi nag li leen laal ci at yi ñu génn dafa bari. Ñàkkum xëy laal na leen lool, Covid 19 daal di wàññi seenug doole, waaye tam njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo taxoon na ba ndaw yi sëngee moon. Source aane ma jamono ji ci réew mi kuy jaaxle day meeru Yewwi Askan Wii nekk ca njëbbal ngay jàppale. Tabb nañ ko maire moom Demba Bey ba waxtu wan koy tabb fekk ma nga woon kaso, ñu tuumaal ko nag escroquerie, yóbbu dossier ci instruction. Ci coalition Yewwi Askan Wi nag dañoo jàpp ne la gën moom moo di utal ko ko wuutu ci mairie bi ci biir coalition bi. Waaye nag ñeneen ci biir coalition bi dañoo bëgg nag sous préfet bu Ngoj daal di installé maire boobee nga xam ni ma ngi ca kaso ba te du yomb. Ñoom sax fas nañu yéene dugal ab bàyyib nëgandiku ngir nag mu mën a génn doxalug maireem ba lu ko cay fekk daal di ko cay fekk. Li fekk Aliou Sall ca Géejawaay day le mandat ne maa la koy nettali. Aliou Sall nag dañu koo gañe ca Géejawaay. Moom Aliou Sall moomee daal di félicité woon El Hadji Ahmed Aïdara, dem ba ca biir mu mel ni ku ñëgoon. Moo ne day yéenekaay bi ne ma Aliou Sall day mënoon na jàpp fa mu jàppoon rek, ndax nag ci nangu ga mu nangu woon ndogalug Yàlla, askan wi ñu bëri tàmbali woon nañ di ko nawaat gannaaw bi nga xam ne fii ci réewum Sénégal benn baat la ñu dàkkantalee Aliou Sall. Gaa yi nag toppee ko suñuy milliards yoo xam ne dañoo njort ne Aliou Sall daal daf koo daal di luubal. Moom Sall ngaari boole woon ci ca campagne ba xeeboon lool El Hadji Ahmed Aïdara. Ba élection yi ñëwee ba mu am jël ba mu nangu woon jël ba dem ba ca biir mel ni ku siisu tàmbalee nag yàq musiba maire bu yees bi. Le mandat ne ma dafa mel ni ku nanguwul dogalug Yàlla de, waaye nag dafa mel ni ku jëfuri. Te loolee yéeni kaay bi ne ma boo seetee ba ci biir ab atu la ci opposition bi, ndax nag tekk gi ñu nee tekk di doxal Yàlla teg leen fa mën naa soppi doole gi nga xam ne am nañ ko ba di ko bàkkoo. Sud Quotidien daal di may xamal ne lu ñu bàkku bàkku làmb dëgg ngi nii taxawaat sunu kanam de, muy nag élection législative yi. Yéeni kaay bi ne ma ministre Antoine Félix Diome tey jii dina daje ak opposition ak non aligné ngir nag ñu xool ñaata la ñuy fixé caution bu élection législative yooyee. L'évidence yéeni kaay ne ma ci impôt domaine bu Géejawaay day gaaya receveur bu yees ba doxalinam safu leen. Laas yéeni kaay xamal ma ne Serigne Mountakha Mbacké di doxalinu douanier yi neexu ko, tax na nag gannaaw ba nga xam ne dàq nañ ab fraudeur ba mu daal di ñàkk bakkanam ca diwaanu Touba, dàq na douanier yi moom Serigne Mountakha. Libération yéene kaay ne ma coow li kay mooy kat mooy fat IGE gannaaw lakk gi nga xam ne amoon na ci building ba weeru août atum 2021 ba tey amuñu bureau, dañuy taxawaal di liggéey ci seeni kër. L'Observateur ne suñuy doomu réew mi day ña nga sëngeem ca bitim réew ndax guerre ba nga xam ne am na diggante Ukraine ak Russie. Yéene kaay Futurs Médias bi ne Sénégalais yi nekk foofee day nee ñu jaaxle nañu. Sénégalais yi ne leen daal la ñu gis te bëgg ko mooy génn ci Ukraine bi nga xam ne ngir déplacé wu 1200 nga doon fay, léegi boo amul 300 000 mënoo déplacé wu fenn. Muy Sarr, secrétaire d'état bi nga xam ne moom la ñu dénk Sénégalais yi nekk bitim réew, ci L'Observateur ne na xel dal, taxawal nañ ab cellule de crise foofee ca Pologne te ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ba képp koo xam ne doomu Sénégal nga daañu la recensé, te it daañu def suñu kéemtalaay kàttan ba andi la ci réew mi laataa muy wees. L'Enquête yéene kaay ne ma la am Ukraine day doy na waar. Vladimir Poutine day moo leen songu ci kanamu àdduna boo xam ne ñëpp jaaxle te kenn mënu ci lenn. Tribune ne président Afrique yi nag lu ñu wax ci boobule guerre. L'Enquête ne Macky Sall day naqaru na ko, nee na nag mbir la boo xam ne njeexitalam mën na laal ku ne te tàmbali na, ndax barigo pétrole bi nga xam ne gëj na yegg $100 weesu na ko te dundu gaa cay topp. Dakar Times ne loo ci mënti dégg, Vladimir Poutine day moo téye àdduna jamono ji ci loxoom, waaye ma ngay.
Xamle ni soxlawul te bëggul laal benn yoon askan wa nga xam ne duñu ay militaire foofee ca Ukraine. Xamle na ni ña ngay waajal ay vidéo yoo xam ne dañuy wane ni askan wala ñuy faate amul. Laas ne ma la am Géejawaay la amee, ñaari góor jigéen la ñu fekk ca filaa wooyu ñuy sëy. Turbine ne ma jàppal ni it combat Modou Lo Ama Baldé daal dinañ koy dàq ba jëmmi jamono. Ca entraînement gi ca France la Modou Lo amee ak gaañu gaañu 3 fan laataa muy ñibbisi si réew mi. Bëggoon naa nëbb gaañu gaañu bi nag ngir bëree noonu, waaye staff baa ca teel a jug. War naa amuk opération du yàgg dara ca France wala ca États-Unis, te it war na dem seeti médecin bu CNG ba ngir ñu xoolaat loxo ba. Libération yéeni kaay ne ma leneen laxasu na ci combat bi de. Bëccëg gi nga xam ne Modou Lo wax na dafa am gaañu gaañu, plainte nag ma nga doon xaar Luc Nicolaï ak doomam ja. Niki noonu it Njambe Diop bu CNG ña ngi leen di toppee association bu malfaiteur, faux et usage de faux ak tentative d'escroquerie. Coow lépp nag ak contrat PPV moo ko daal di andi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.